Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Fatou Gueye, dëkk Cité Senghor, ci wetu marché Ocass bi. Depuis dimanche nag ba tey nekkatuñ ci jàmm. Li ñuy taal nag xamuñu lan la. Ñetti kër nag boobu ba tey, dimanche ba tey, jàppagum na ñetti kër. Fu mu dugg nag du fa bàyyi dara. Tiit nañu, jaaxle nañu. Suñu njaboot gi bu ñu xëyee war a jàngi sax, amuñu yére bu ñu sol. Ñun ñii ba dimanche ba tey, yére bi, yére yi ma sol moom laa sol. Ñii nga xam ne tey ji la ñu mujjee laqalee, ñii tamit gis nga leen, desewuñu da génnewuñu dara, du lal, du télé, du ventilo, du dara. Ñu ngi ñaan nag ngir Yàlla woo suuli. Ñun xamuñu lii taal, waaye képp koo xamante ni am nga ci xam-xam wala nga mën ñu cee dimbali pour nga jàppale ñu ci, ñu la ciy woo, ndax ñun sonn nañu, tiit nañu. Dañuy tëdd sax. Man de dimanche ba tey nelawuma, Yàlla xam na ko. Te koñ biit leer na ma ne ñoom ñëpp kenn nelawul dimanche, ndax bu ñu yeewoo suñu kanam day sadd sadd goo xamante ni parce que da ngay manqué nelaw. Suñu fit ni nag daratul de, tiit nañu trop. Autorités yi ñu ngi leen ciy woo, kilifa diine yi, sëriñ yi, yéen ñëpp, parce que ay xale la ñu yor nag, te à tout moment buy tàq doo xam fan lay tàqee. Mën ngaa nekk ci waañ bi sax muy tàq te doo fekk yow sa doom a ngi ci biir néeg bi, kenn xamul. Ñu ngi ñaan ñëpp ngir Yàlla war a suuli, ngeen ñëw ngeen dimbale ñu, ngeen jàppale ñu. Suñu néeg yi jeex na tàq, fu mu jàpp nag du bàyyi. Fay da ngay fay ba sonn, bu ñu baa ngaa woo sapeur ba sapeur di ñëw. Kenn ku ne xam nga ni Cité Senghor oto sax baa mu fee ñëw, ñun dañuy sonn. Waxutuma nag oto bu mag muy boo xam ne daa war a fay lakk, baa mu yegg si fii sonn, balaa moo ñëw ñun waa koñ bii ñun ñoo koy mujjee fay. Di sant waa koñ bi nag, parce que ñoom bu ñu fi nekk woon mu ñaaw, ndax lii benn mbubb mii ñuy génne bu du woon ñoom musiba musiba dal ñu. Ñoom ñëpp ñoo ciy ñëw jàppale ñu. Waaye ñuy ñaan ñi si des ñëpp nag, autorités yi Sénégal, fu waaye ne, monde entier, fu waaye nekk rek, ñu ngi lay jooytu suñu jàngoro bi. Kenn xamul nag li koy taal. Ñun daal da ngay jékki-jékki rek santi saxaar. Saxaar daa ngay santi nga am na luy xeeñ, am na luy xeeñ. Balaa ngaa dugg sa néeg bay woote wallu mu jeex tàq. Ñun xamuñu de, wallahi azim xamuñu, ndax man sama néeg bi ba muy tàq ko du xal, du xal de. Te ba ñu xoolee courant bi nee ñu du courant. Kon lan la? Nañu ci dimbali daal. Lii daal la ñuy ñaan, ndimbal daal la ñuy ñaan. Suñu kër yi ñu dëkk sax ñimeetuñ fee dëkk, wóoratul. Man damay tëdd ba guddi ne ni mbarab jug toog ci kaw lal bi naa ay Yàlla lii lan la, parce que yaakaar naa ne su ma gëmmee rek sax sama néeg bi jeex ak sama njaboot. Bàyyiwul lal nii, armoire, télé waxi nopp, rajo tamit la même chose, ventilo moom maa boo bëggee dégg-dëgg yére lépp lay lakk. Moom daal bawul dara. Bu duggee ki néeg bii benn morceau ngay génne wala ñaari morceau nga ciy suturlu. Lii moom daa bawul dara. Bu duggee ci kër dina laal néeg yu bari. Benn bii sama néeg bi ba mu duggee daa ñëw ci sama néegu ba mu dendal. Kii tamit ba mu ñëwee ci néegam daa ñëw néegu Ayda Diop mii jóge lakk ko ba mu jeex tàq nag. Moom génnewul dara, moom bosam moom cas spécial la, génnewul dara moom mii. Mu tourné ñëwaat ci néeg bii mu dendal. Kii mu dendal tamit aussi moom tamit daa jeexal. Ñun nag sonn nañu de. Autorité ngir Yàlla war a suul yi, ñëw leen ngeen dimbali ñu, sonn nañu. Fii ñuy wax ni depuis dimanche ba tey mi ngi ci trois maisons te xamaguñu nag fan lay yem de. Man mii bi ma laqalee ndaw Ablaye Dieye ñëw na fi, muy Cheikh Tidiane Ndiaye ak ñoom Masaya Gaye ak ñoom Ama dikk nañ de, ñëwagum nañ nag constaté. Mais maire bu bees bi gisaguñ ko, ñu ngi ko ci woowaale, xëy na xanaa dina ñëw boog suba boog dimbali ñu. Ñun daal li ñu bëgg mooy ku ñu jàppale, te ñi ñuy jàppalee xam nga lan la? Suñu kër yi ñu dëkk instant bi suñu fit dalatul. Nañ ñu dimbali, ñu wutal ñu fu ñu nekk ba koog ñuy mën a lijjanti, ñu jàppale ñu tamit lijjanti ñu lii ñu nekk, parce que lii xamuñu lu ñu doon, kenn xamu ko nag. Ñu bëgg ñu jàppale ñu, woowal ñu képp koo xam ne mën nañu cee dimbali, mu dimbali ñu ci. Lii daal la ñu bëgg. Ah man day fi mu ne nii moom boo bëggee dégg dëgg, ah man daa xam naa man dama ci du bëgg yegg, ndax gannaaw boo xoolee xiif micc ñu woole ni la sa néega ngay boy, loo ca waxit ñu waat la ni sa néega ngay boy. Kenn ku ne xam nga ne nag lii bu ma la nee du courant du xal kay jeexal nay wax. Man kay fi mu ne man sax maa sonn sax nag, man daal lii tiit nañu daal, ñun daal jaaxle nañu. Di woo ñëpp nag, bawuñu kenn, ñëpp la ñu woo. Ñu ngi wut ay ñaan, ay ñaan lañu soxla, bëgg ku ñu dimbali, parce que nag sonn nañu de. Ay xale yu ndaw dong ñoo fi nekk. Suñu borom kër yi bu ñu xëyee dañuy liggéeyi. Góor ñi ñoom ñëpp xaaj bi yëpp fii nii boo xëyee doo fi fekk kenn, ñëppay liggéeyi. Ñun xale yu jigéen yii ngay gis nii dañuy sax liggéeyi, te fii dafa ruqe. Sànq ba ñu wooyee sapeur rek sonn nañu. Avant sapeur a ñëw ñun ñoo fayal suñu bopp. Koo gis ñu fi sax ñetti kër yi fi di xew yëpp ñun ñoo ko fayal suñu bopp. Balaa ngaa woo sapeur ba muy yegg si fekk yow jeexal nga, nga fayal sa bopp ñëw toog. Ñu ngi ñaan tamit aussi suñu fii nañ ñu ci dimbali. Buñ ñu fi mës a defal, buñ ñu fi mën a defal loo xam ne oto dina fi mën a aw, Nga xamante ni boo wootee dinañ sawar a di ñëw, waaye oto boo fi woo du sawar a dikk. Taxi sax boo ko jëlee ni ko Cité Senghor marché Ocass, da lay dummóoyu. Bu ñëwee ba ci niimaa gi da lay wàcce. Ñun moom dafa mel ni rek kenn boolewuñu ci dëkk bi. Lotissement bi nañ ñu ci jàppale pour mu jóg, pour nag ñu ñoom ñu ñëw taxawuñu, jàppale ñu. Maire bu bees bi ñu ngi ko ciy woo mu def redressement, parce que nag neexul de. Ñun ñu ngi mel ni ku dëkk ci village yi te dëkkuñu ci village. Ñu ngi ak suñuy lampe, yor suñuy lépp, di communiquer comme ñëpp. Kon nag xam nga lu ma bëgg mooy nañ ñu jàppale, nañ ñu jàppale. Ñu ngi ci Jatara, ñoom ñëpp, kër papa mi ngi nii, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Ñun bawuñu kenn. Boo bëggee dégg-dëgg, même maire bu bees bi falu sax, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Ba Macky Sall sax bàyyiwuñ ko. Ñu ngi woo président pour ñëpp ñu ñëw jàppale ñu, dooleel ñu, parce que ay jigéen lañu, ay ndaw lañu. Ñu ngi woo kilifa diine yi, képp koo xam ne am nga xam-xam ci lii, ñu ngi la ciy ñaan nga ñëw nga jàppale ñu, saax ñu ngir Yàlla woo suuli suñu lépp a jeex. Boo bëggee dégg dëgg, desewuñu dara. Ñun moom dama ni ku ñu laaj xaalis danga ñoo yokk coono, bëggoo ñoo fajal. Dama ni képp koo xam ne mi ngi ñëw pour dimbale ñu, nañu dimbale te Yàlla rek tax, jàppale ñu. Ñu ngi dëkk Cité Senghor, côté marché Ocass.